Mu mel ni ni ko sëriñ bi waxee, abwa buwaatun ushayrun thumma gazwatu safwaanin, dégg nga, wa badru qitaalin maa sulaymihimi. Abwa mooy premier xare, buwaat moo ca topp di deuxième, ushayr mooy troisième, gazwatu safwaan mooy quatrième, badru qitaal mooy cinquième, gazwatu sulaym mooy sixième, Qaynuqaa mooy septième, Sawiq moom mooy huitième. Gannaaw gazwatu Sawiq, sëriñ bi ne baadahu xatafaanun. Baadahu nekk na ca gannaaw xare bi di Sawiq, xatafaanun, gazwatu Xatafaan. Ana lan moo di gazwatu Xatafaan? Xatafaan benn giir la gu bokk ci Mudar. Ñu tuddee nag xare bi giir googu. Waaw, mu ngi mel ni rek nga ne xare tukulóor ya, ñu ne la tukulóor nag mu ngi bokk ci alpulaar. Waaw, te alpulaar tukulóor ca la bokk, pël ca la bokk, pël Fuuta ca la bokk. Aha, mu mel ni kon Xatafaan benn giir la goo xam ne moom la ñu tuddee xare bi. Aha, ni ki ñu ne xare séeréer sa wala xare tukulóor sa wala xare joolaaya. Ndax Bani Thalaba, dégg nga, ñoo doon ñi yonent bi dëtmal pour xareek ñoom. Xare bi nag daañu ko tuddee gazwatu di Amar. Waaw, Amar. Da ngay fata alif gi ak miim gi, daa di shaddaraa gi. Aha, gazwatu di Amar. Moo tax mu ne zu Amar bi fatxil hamzati wal miimi wa shaddi raa'i. Kon xare bi ñaari tur la am: bu la neexee gazwatu Ghatafaan, bu la neexee nga ni gazwatu di Amar. Barab la woon boo xam ne moom gazwatu zi Amar wala boog zi Amar la ci boppam, barab la boo xam ne mu ngi nekk ci, dégg nga, dëkku Ghatafaan. Waaw, seen dëkk ba ñoom Ghatafaan, dégg nga, fa la barab boobu nekk, zu Amar. Wala sax dañu ko tuddee gazwatu Anmar. Kon jàppal ne gazwatu Ghatafaan am na ñetti tur: gazwatu Ghatafaan wala gazwatu Dhi Amar wala gazwatu Anmar. Waaw, li waraloon na xare bi, dafa amoon benn mbooloo ci Bani Thalaba, dégg nga, ak Muhaarib, dañu dajaloo woon bëggoona piéger yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, mën ko yong pour rey ko. Dañ ko bëggoon a tëru pour rey ko. Ki leen dajale ci pexe moomu nag, saay-saay bu bon bu ñuy wax Du'thur la. Jamono bi fekk na tuubagul. Du'thur ibnul Xaaris al Muhaaribi ashujaa, jàmbaar la woon, ku ñeme la woon, ku ñu séewe woon ak njàmbaar la moom Du'thur. Tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yëgee seeni pexe ak seen mbañeel ci ñoom, takk na xare jëm ci ñoom. Tabarakallahu, gannaaw 12 fan ci weeru rabiul awal, maanaam ci 12 fan ci weer wi mu juddoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, gannaaw ba mu defee Madinatul Munawwara 20 weer ak juróom, Ànd naag lu tolloog, dégg nga, 450 soldats, mu di 450 soldaar. Dégg nga, mu bàyyi ca Medinatul Munawwara nag ku ko fa wuutu, mu di goroom di Seydina Usmaan ibn Affan. Bi nga xamante ni giir Xatafaan, te moo di, dégg nga, ñii nga xam ne ñoo dëkk ci barab bii di Zi Amar, mu di giir Xatafaan, te moo di Bani Thalaba, ba ñu déggee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yegsi na ci seen dëkk, hërabu, ñoom ñëpp dañoo daw fii ruusil jibaali, daal di daw yéeg ca kaw montagne ya, laqatu, bàyyi dëkk ba mu vide. Lu tax? Ngir ragal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñemewu ñoo jàkkaarloog moom xeex. Tabaarakallaahu, faf jullit ñi daje benn waay bu bokk ci Bani Thalaba, ñu koy wax Jabbaar al-Thalabi. Saxaaba yi ne ko: "Foo jëm?" Ndax moom dong lañu dajeel, ñi ci des ñëpp daw nañu dem ca kaw montagne. Mu ne: "Man kat maa ngi jëmoon Medinatul Munawwara, maanaam maa ngi jëm Yathrib, dégg nga, ngir ma xool samay mbiri bopp." Dégg nga, léegi ñu daal di koy jàpp, indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy laaj xabaaru mbokkam yi, ndax pare nanu pour xeex ak moom wala lu xew. Mu ne ko: "Ñii dey pare wuñu pour xeex ak yow, ay buqat la nu, ñoom ñëpp daw nanu, ñu nga ca kaw montagne ya. Kon nag lañ yulaaquka, duñu dajeeg yow mukk ci xare, ndax ba ñu déggee ne yaa ngi takk xare jëm si ci ñoom, ca la nu daw dem ca kaw montagne ya. Man nag sama bëgg-bëgg mooy ànd ak yow." Yonent bi daal di koy woo ci lislaam, mu daal di tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy booleeg Bilaal pour mu jàngal ko tabarakallahu diineem. Du'thur mi nga xam ne nag moo doon seen jàmbaar ja, ba ñu toogee ca kaw montagne ya di xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndeke Yàlla wàccee na taw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yéreem tooy. Tabarakallahu, yére yi nekkoon féete woon ko kaw, mu daal di koy summi nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weer ko ci benn garab ngir mu wow. Mu daal di tëdd ci suufu garab ga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeke boobu ñoom famille bi di Bani Thalaba ñu ngi xool yonent bi di ko fuglu, te li nu bëgg rek mooy rey ko. Bi ñu ko gisee ci suufu garab googu, ñu ñëw ci Du'thur ne ko: "Sa waa ji de sori na soldaaram yi te amul benn garde corps bu nekk ci wetam. Comme yow nag jàmbaar nga, tabarakallahu, yaakaar nanu ne war nga mën a am fitu fekk ko fa mu nekk nga rey ko." Mu ne: "Waaw waaw." Ñu won ko fii yonent bi nekk ci suufu garab ga, mu daldi yoot ba fekk ko fi mu tëdd. Tabarakallahu, ba muy dem mu ngi wax ne: "Yal na ma Yàlla rey bu ma reyul tey Muhammad, ndax am na fit wi, am na njàmbaar gi." Mu wéy ak jaaseem ja ba ñëw taxaw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tiim bopp bi te yonent bi gisu ko. Mu jekk ko lool, yonent bi yorul ngànnaay te fa mu tëdd moom doo nga fa tëdd, saxaaba yi gisuñu ko. Amul kenn ci ñoom ko xelam dem ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu ko war a mën a fekk foofu.
Waa ji ne ko waaw, ana kan moo tee tey ma rey la? Waaw, tey wax ma ku mën a tee ma rey la. Tey maag yow dong la, yoruloo ngànnaay, yoruloo dara, te xam nga ne punkal la, fii mënoo fee jóge. Dégg nga, moo tax bi mu ne yonent bi man yamnauka minni l yawma. Aha, tabarakallahu. Boo demee ci beneen riwaaya, man yamnauka minni l aan. Waaw, tey fii ñu taxaw kan moo tere waaw ba duma la rey tey? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Allah, Yàlla rek moo ma mën a musal ci yow ba dooma rey. Foofu nag ci la Sidna Jibril ñëwee ci saasi, daa di bëmax Du'thuur, mu daal di daanu. Xam nga bëmaxu malaaka dafa for, ba mu ko bëmaxee rek mu daal di daanu nag, daanu bu metti, jaaseem ja daal di wadd. Yonent bi daal di gaaw for jaasi ja tiim ko. Waaw, tabarakallahu. Fa axada nabiyu sallallahu alayhi wa sallam as-sayfa. Yonent bi laaj ko même question ba mu ko laajoon, ne ko man yamnauka minni, ana kan moo ma mën a tere ma bañ la rey tey? Aha, tabarakallahu. Mu ne ko la ahada yamnauni mink, amul kenn koo xam ne tey mën na ma musal ci yow, wante maa ngi lay yëgal ne ana ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka Rasulullah. Aha, maa ngi seede ne benn buur amul bu dul Yàlla, te yow Yàlla la yónni. Ba mu waxee kàddu boobu rek, yonent bi xam ne jullit bu xasee wax kàddu bi, nit bu xasee wax kàddu bi, kenn dootu ko rayati. Mu daal di koy jox jaasi ja. Aha, ndeysaan, bi mu ko joxee jaasi ji nag, daal di continuer ci ay yitteem, dellu ca taatu garab ga toog. Du'thuur daal di ko fay fekk ci kersa, ne ko amma wallahi la anta xayrun minni, waat naa ci Yàlla ne yow de yaa ma gën. Dégg nga, tabarakallahu. Ne ko man de dama gis waaju njool moo dox sama digganteeg yow, moo ma ba max ma daanu ba nga mën a jot ci sama jaasi, lu tax reyuloo ma? Tabarakallahu. Ndeysaan, daldi bëggaat yonent bi ci saasi ak na mu ko bañe woon, ëmbal ko cofeel goo xam ne dara waralu ko lu dul lewatam, lu dul baaxam, lu dul jikkoom yu tedd, lu dul yërmandeem. Ndeysaan, mu tàggatoog yonent bi nag, gannaaw ba mu doonee noonam, léegi soppeem la. Yonent bi rek la bëgg, ndax moom problème bi mooy bu ko jege, boo koy jege rek di ko sopp. Ndeysaan, ca la dem nag ci ay mbokkam, moom Du'thuur, gannaaw ba mu tuubee mu woo leen ci lislaam. Ñu bari ci ay mbokkam daal di tuub, tabarakallahu, fekk si ko ci lislaam. Mu xamal leen ne jëmm jii day kenn gënu ko, ndax sama yéene ci moom moo doon rey ko, waaye mu jekku ma daal di may baal. Kon nag ku la gën jikko moo la gën, ku la gën jikko la mu woote looloy li baax, looloy liy defar. Kon nag bis ni ki tey, yéen samay mbokk, ñëw leen ci diine ji te bàyyi jaamu xërëm, ñëw leen ci wéetal Yàlla. Moom la borom bi wax ne yaa ayyuha alladina amanu zkuru nicmatallahi alaykum id hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum wattaqu llaha wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun, ci suuratu Maida aya 12. Wax ne aaya bi sax mu ngi wàcc ci gazwatu zaati riqa, wante itam terewul, dégg nga, wàcc gi mën naa baamtu ba wàcc ci barab bi ci diggante Du'thuur ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aha, tabarakallahu. Xare bi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, fàdduna jóge Madinatul Munawwara ngir xare bi 11 guddi, ñii ne déedéet 15 guddi la, wallahu aalamu, Yàlla rek a xam. Ba mu ci jógee nag song na xare bu ñuy wax gazwatu Buxraan, sëriñ bi tudd na ko. Wa qaynuqaaun sawiqun baadahu gatafaanun thumma buxraanun uxdun waqaatul gumami. Kon ñu ñëw ak yéen ci gazwatu Buxraan.
وجزي أنا أبدا عنا محمدا المختار في القيام.
Mu mel ni bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na ci xare bi di gazwatu Ghatafan, léegi mu ñëw ci gazwatu Buxraan. Gazwatu Buxraan nag daañu ko wax wala gazwatu Bani Sulayma, ñaari tur yooyu yëpp am na ko, waaye Buxraan bi moo gën a siiw. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul bàyyi ba gaa yi ne këtam ci kawam, ndax xam na ne noonam yi wër nañu ko ndomba di ko fuglu bon boor bu ne, ngir ne buñ ko jekkoo rek tabarakallahu rey ko ak képp ku mu àndal. Moo tax mu leen daan bàyyi xel di leen njëkk a jóg. Waaw, xam nga fastaiddu lahum mastataatum min quwwa, loolu yonent bi daf ko jëfandikoo ci dundam. Musul nangu rek toog di yàccaaral ba ay noonam am kàttan ak doole ci kawam ba xalaat sax di ko coloniser. Ñun nag jullit ñi fi ñu toll mooy toog di yàccaaral rek, ragal dee, xemmem dund, mën a dajale alal, sàggane xam-xam. Yonent bi xam na ne giir gi di Bani Sulaym ci noonam yi gën a mag lañu bokk, te ñu ngi koy fuglu di ko bàyyi xel, te buñ ko jekkoo rek tabarakallahu rey ko. Moo tax gannaaw Xatafaan, dégg nga, xare bi mu song moo di Buxraan. Buxraan nag barab la boo xam ne mu ngi nekk ci naaxiyatul furu bi dammatayni min naaxiyatil madina. Buxraan soriwul Médine, dégg nga. Mu mel ni tusamma hadihi al ghazwa ghazwatu Bani Sulaym. Sabab bi nag moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jot xabaar yu ko xamal ne am na mbooloo mu takku ci Bani Sulaym, takkatoo nañu daje ci barab boobu ñuy wax Buxraan pour attaquer Medinatul Munawwara, dégg nga, pour attaquer ko. Keroog bi muy dem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom du yaacaaral toog ba ñu dal ci kawam, déedéet. Bu déggee ne noonam yaa nga fële rek mu attaqué. Waaw, ndax moom moo gën a jàmbaare ñëpp, moo ëpp ñëpp fit, te nag liggéeyal Yàlla jaral na ko lu ne. Ba muy dem mu nga bàyyi ci Madinatul Munawwara Abdullah Ibnu Ummi Maktum, muy silmaxaam soosu muy jiite nit ñi ci julli yi, mu bàyyi ko Madinatul Munawwara. Kon yonent bi silmaxa yi sax teel na leen responsabilisé. Bu muy génn nag mu ngi ànd ak 300 soldats ci ay saxaabaam. Bi mu ñëwee ba Buxraan, dégg nga, Fekk na gaaña daw ndax ñemewuñ ko. Waaw, fa rajaa walam yalqa xarban, mu dellu si sans autant que mu xeex, ndax ñama waroon a xeexal dañ ko ragal, daw nanu. Def na fa 10 guddi. Aha, ba muy génn nag, mu ngi génn ci bi weeru jumaadul ula amee 6 fan ci la génnoon. Kon xazwatu Buxraana nga génnoon na, wante ba mu attaqué gaaña dañoo daw. Ba mu ci jógee nag ca la dugg xare bu mag bu ñuy wax xazwatu Uhud. Kon mu mel ni ci ni góor gi toftalee ne abwaa buwaatun ushayrun summa xazwatu safwaanin wa badru qitaalin ma sulaymihimi wa qaynuqaaun sawiqun baadahu gatafaanun summa buxraanu. Lu ca topp Uxudun, mu ne Uxud ca topp nag, mu ne wante Uxud mii de waqaatul xumami, nee na mooy dégg nga tabbikaayu njàqare ya, ndax ca la nu annoncé ne yonent bi rey nanu ko, ca la mette ci saxaaba yi ba ñu daw. Tabarakallahu, keroog la Talxatu bnu Ubaydillah mel ni gayndeg njëloor ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ca leen ko xaañee, ca lañu damme bëñam, ca leen ko nàccale. Kon Uhud ngoog montagne bu ñu xam la ci Medinatul Munawwara, daanaka léegi sax ci Medine la bokk, ndax ku ne xam na ne dëkku nitu Yàlla yi dafay yaatu. Tabarakallahu, bu ngeen xoolee Tiwaawoon gu njëkk ga ak Tiwaawonu léegi wuute na, Tuubaa gu njëkk ga ak Tuubaa léegi wuute na, rawatina seen sang Madinatul Munawwara. Uhud dégg nga sori woon na Medina lool, waaye léegi mu ngi ci biir Medina. Dégg nga de. Kon xare bii di xare Uhud mook xare Badr ñoo yem, daanaka bu ci nekk rek dafa jar ñu def ci émission yu yaatu. Kon gannaaw xare Uhud, xare bi nga xam ne sëriñ bi nee na mooy tabbikaayu njàqare ya, ndax la ca xew dañu koy beral émission spéciale waxtaane ko. Wante jullit ñi dañ leen ca gañe. Tabarakallahu, rey ca jàmbaar ju mag ju ñuy wax Hamza ibn Abdul Muttalib. Ku ne xamoon na Seydina Hamza fi mu toll woon yonent bi ak ni mu ko bëggee woon, ba mu tuddee woon ko gayndeg Yàlla gi, asadullahi. Tabarakallahu, jullit ñi nag bañ fay jóge sonn nañu lool, rey nañ ci ñoom ñu bari, te itam blessé nañ ca ñu bari. Xare bi ci topp nag di xazwatu Hamra il Asad, gannaaw xare Uhud la. Ci ëllëg sa ba ñu defee xare Uhud, ba ñu xëyee ci suba ga rek ci la xare bi am di xazwatu Hamra il Asad, nga xam ne daanaka jullit ñi mënatuñu dara. Waaw, ñu bari ci ñoom rey nanu leen, ñii jam nanu leen, ñu am ay blessures yu metti sax. Tabarakallahu, bi ñu ñëwee Medinatul Munawwara ca la ñu yëg ne Abu Sufyaan am na lu mu bëgg. Waaw, yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ca jom jaak njàmbaar ga, mu ne Abu Sufyaan bu foogee ne ay buqat lanu ba tax mu foog ne daañu ragal, ñun dee ci yoonu Yàlla ñu gënal lépp. Kon nag képp ko àndoon ak man démb ci xare Uhud, na nga ma topp ñu dem ci Hamraul Asad. Keroog.
Képp ku ñëwul woon nag ci xare Uhud, bu ma topp, soxlawuma la ci xare bi. Waaw, da ngay gis saxaabi yi boo xam ne dañ koy boot ak i blessure am, tabaarakallaahu, sañatu la toog, te bu demee itam donte dañoo dagg loxo ba, tabaarakallaahu, loxo ba lay téye xare jaasi jihaad, donte dañ ko cay rey. Loolu moo doon seen yéene. Kon xazwatu Xamraayil Asad mooy ban xare? Xamraul Asad barab la boo xam ne digganteem ak Medinatul Munawwara 8 kilomètre la, ñu ne déedéet 10 la. Dégg nga, barab bi nag mu ngi lay féete ndeyjoor bu fekkee ne danga jëm Zil Xulayfiya, Zil Xulayfa. Aha, xare baa ngi am nag ci xare Uhud bi mu amee ba ca ëllëg sa. Dégg nga, mu tombeek 16 ci weeru Shawal. Mu mel ni am nañu wax itam ne xare Uhud mu ngi amee woon ci 15 ci weeru Shawal. Dégg nga, am ñu wax 8 fan, am ñu wax ci 7 fan. Wante daal lu ci mënte xew moom Xamraul Asad gannaaw xare Uhud la ca ëllëg sa. Tabarakallahu, booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi génn bi mu amee ci Medinatul Munawwara 32 weer. Lu tax? Ngir mu mën a sàkku di dabu noonam yooyu di Abu Sufyaan ak waa Quraysh ñamu xeexaloon démb ca Uhud, ñoom lay dabi. Doonte sax tabaarakallaahu Uhud yéefir yi ñoo gañe, ndax jullit ña dañoo wuute woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola tax Yàlla yar leen ca loola. Dégg nga lu tax? Ndax waa Lansaar ñu ngi doon ragal Abu Sufyaan bettaat leen ci Madinatul Munawwar. Moo tax bi nga xamante ne fajar ji jot na, suñu noddukat bu baax ba noddu te Bilal moo di Bilal Ibnu Rabah, ca la Abdullah Ibnu Omar al Muzani ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko
أيضا فاعتبر وقوم وصليا يا محمدنا المختار في القدم تجوب بجناب الخلا وصليا يا إلهي وجزيا.
Tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi di gazwatu Hamra il Asad bi ñu dellu see jógee Uhud ànd ak seeni mettit ak defet bañ fa am, ndax dañ leen fa gañe. Tabarakallahu, waa ji nga xamante ni moo di Abdallah Ibnu Amru al Muzani Ñëw na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa Quraysh day dafa mel ni seen xel dafa nekk ci dellu si fekk si leen fii ci Medina, faf leen jekkali, ndax rëccu nanu gañe gi ñu leen gañe te maanaam jekkali wuñ leen, ndax ñoom dañu séddale ko ci ñaari kuréel. Am nañu wax ne te ñoo dellu Medinatul Munawwara faf jekkali jullit ñi, ndax suñu ngañaay ci ñoom daanaka ngañaay lu yam la, ndax reyuñu Muhammad tabaarakallaahu, te jaan moom soo ko bëggee jekkali da ngay dagg baat ba. Gañe nanu te reyuñu Muhammad, daanaka amuñu ngañaay. Ñu daal di discuter foofu nag, waxtaan ba ñu waxtaanee, Safwaan ibnu Umayya dafa wax Abu Sufyaan ne ko: gis nga, bu ñu delloo mën nañu am mbetteel, ndax xam nga ne yonent bi bu muy ñëw am na ñu mu bàyyi woon Medina ci waa Lawsa Xadraj. Du ñàkk ne ñooñu mën nañu jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seeni soldaar yokk, mën nañu am yeneen i ndimbal feneen. Bu ñu leen songee mën nañu fekk ci ñoom beneen njàmbaar, ndax mer nañu te defet bi naqari na leen. Kon te ñoo doyloo lii rek te dem. Fekk tabaarakallaahu moom Abdullah Ibnu Amr al Muzani bi mu waxee li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dafa woo Seydina Abu Bakrin Siddiq ak Umar ibn al-Xataab, wax leen li leen Abdullah Ibnu Amr wax. Ñu ne ko daal sang bi, ñii daal bu ñu xaar ba ñu bett ñu, nañ leen songi ba ñu xam ne duñu ay buqat. Am ñu ne déedéet, ndigal li ci borom bi la jóge. Seydina Jibril moo wàcc ne yonent bi sa borom nee na bul toog Médine, jóge ngeen Uhud, gañe nanu leen, àndal ak say blessé ngeen dem ci Xamraul Asad, xaar fa Abu Sufyaan, bu ñëwee ngeen xarek moom. Tabaarakallaahu. Fekk am na ku ñuy wax Ma'bad Ibnu Abi Ma'bad al-Xudaa'i. Am na ñu ne da doon soog a dugg ci lislaam, am ñu ne déedéet. Tabaarakallaahu, moom kat dafa nekkoon allié ci jullit ñi, ndax ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bani Xudaa seeni allié lanu, ñi cay jullit ak ñi cay yéeféer. Kenn ku ci nekk danga jàppe yonent bi mbokk, te itam lépp loo gis mu koy lor danga ko koy wax, danga koy jàppale, ndax seeni allié lanu. Loola nag moo xam ñi ciy jullit ak ñi ciy yéeféer, loola dañ ko daan def mu di ay pacte yu ñuy signé. Kon ngir Xuzaa dañu mës a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma'bad Ibnu Abi Ma'bad mu ngi bokk ci giir Xuzaa. Am ñu ne nekkul woon jullit, wante nag wëllëre la woon ak allié ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Dama lay yebal ci Abu Sufyaan, su ko defee boo demee nga xamal ko ne ko ñu ngi préparé pour dajeek ñoom, te nag ñu ngi ak armée boo xamante ni kenn attanuñu. Ma'bad Ibnu Abi Ma'bad al-Xuzaa'i daal di ñëw ci Abu Sufyaan, mu ne ko Ma'bad, foo jóge? Yasrib. Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo xam ci xabaaru jullit ñi? Mu ne ko mer nanu lool ba fu mu ne nii armé wu waat nanu, am nanu renfort ba nga xamante ni tey ragal naa ne su ngeen dajeek ñoom daanaka yéen la seen laaf di tooy, ndax mbooloo mi ma gis ci ñoom, dogu bi ma gis ci ñoom, takku bi ma gis ci ñoom, su ngeen leen attaqué daañu leen rey ba ngeen jeex takk. Ba mu waxee loolu nag, soldaar sa daal di tiit. Fekk booba ñoom ñu ngi wuute woon ci seeni xalaat, ñii ne nanu attaqué Medina jekkali jullit ñi, ñii ne jaru ko, rawatina Safwaan Ibnu Umayya. Tabarakallahu, moo tax Ma'bad Ibnu Abi Ma'bad al-Xuzaa'i ne leen inna Muhammadan qad jama'u lakum yuriduuna an yaxiiru alaykum marratan uxra. Ba ñu tiitee nag, Abu Sufyaan xam ne xeex bi arrangé wu ko, mu bëgg a daw, wante bëggul daw noonu ci kese kese. Faf benn caravane bu ñuy wax rakbu Bani Abdi Qays rombu leen jëm si Madinatul Munawwara. Abu Sufyaan daa di wax ak mbooloo moomu, tukkikat yooyu jëm Médine, te mooy caravane Bani Abdi Qays, ne leen ballighu anni Muhammadan risala, su ngeen yëggee ci yonent bi na ngeen ma ko jottalal sama lettre bi, na ngeen ko wax ne ko ñun dey ñibbiwuñu, ñu ngi takkatoo fii di waajaat pour songu si Muhammad ci Medinatul Munawwara. Loolu daal la ñu bëgg, mooy suñu mébét, te moom la ñuy def, te taxaw nañu pour attaquer leen ci Médine. Fekk waxul dëgg, day fen. Mu wax leen ne su ngeen yeggalee loolu Muhammad, tiital ko ci kàddu boobu, su ngeen dellusee Makka ameel naa leen sëfi gëléem ci tàndarma, dana leen ko neexale pour rek ngeen tiitalal ma Muhammad. Mu mel ni kon alxarbu diaaya moo am diggante jullit ñi ak yéeféer yi. Yonent bi yebal na Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Xuzaa'i pour mu tiital ñële, te yonent bi muy dem amul benn renfort, ay blessé la yóbbu ñoo xamante ni mënatuñ ci xeex dara, ak ñoo xam ne moralement mënatuñu dara ndax rey nañ fa seeni mbokk, ñuy mettit lu rey ga, di mettit lu defet ga. Seydina Jibril ñëw ne yonent bi sa boroom nee na nga dem ci Abu Sufyaan xeexaat ak moom, te ku demul woon démb ci Uhud bum la topp. Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul mi nga xam ne moo di bopp naafiq yi ci Medinatul Munawwara ñëwoon na ñaan yonent bi, yonent bi ne ko mukk doo dem. Keroog bi muy jóg, ñi ko topp mooy ña xeexoon ak moom, àndoon ak moom, doon ko jàppale ca Uhud démb, ñoom rekk a dem. Moo tax karawaan googu ñëw Jóge ci Abu Sufyaan di tiital si yonent bi ci xabaaru Abu Sufyaan boobu. Moom la borom bi di wax ne alladina qaala lahum nnaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa nicma alwakil fanqalabuu bi nicmatin min Allahi wa fadl lam yamsasuhum suun wattabacuu ridwaan allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom de la mu waxoon def na ko. Jóg na ànd ak saxaaba ya, ñëw nanu ba ci Xamraul Asad, ñu kampe fa di xaar Abu Sufyaan, di xaar waa Quraysh. Ndeke waa Quraysh ñoom buqat lanu, daw nanu. Tabaarakallaahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na fa 3 fan di leen xaar. Tabaarakallaahu, moom la borom bi wax ne alladina stajaabu lillahi war rasuli ca suratu Ali Imran aaya 72. Yonent bi toog fa bisu altine, talaata, àllarba. Bisu alxames la fa génn. Tabaarakallahu, mu ngi dugg Medina bisu àjjuma. 5 fan dégg nga def na ko ci àll bi doon xaar Abu Sufyaan pour bu dellusee ñu xareek moom foofu ci Xamraul Asad. Wante Abu Sufyaan dafa daw. Kon tabaarakallahu, xare yooyu lañu sëriñ bi indil. Waaye comme dañu bëgg topp xare yi benn par benn, tënkal leen ko, mënees naa teg baaraam foofu ci Xamraul Asad. Tabarakallahu, suñu dellusee nag war a continuer ak yéen ci gazwatu Bani Nadir, gazwatu Riqaa, gazwatul Maw'id, Duumatul Jandal, gazwatul Muraysi, gazwatul Ahzab, ba ca Qurayda, Laxyaan, Xudaybiya, Gaaba, Xaybar, Waadil Qura. Kon tabarakallahu, ñu tegani foofu suñu baaraam. Ngeen jàpp ne xare yiñ leen jot a wax moo di Abwa, Buwaat, Ushayr, Safwaan, Badru Qitaal, Gazwatu Sulaym, Qaynuqaa, Sawiq, Ghatafaan, Buxraan, Uxud, Xamraul Asad, mu di 11 xare. Su ko defee nag yeneen yi ci des bu ñu dellu seeg jàmm rek faram fàcceel leen ko. Ñu tegandi foofu suñu baaraam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عنا محمدنا المختار في القيم.
أجمل قالوا نهارا وليلا قيل ذلك معمول لمكة أيضا فاعتبر وقومي.
مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
أجمل وجامع ذينك القولين قال بودي ليلا وتتميمه بالفرج.
سيد الحاج مصطفى.